Information.
Man de ma Aliou lañ may wax, Aliou Baye Fall, taalibe Sëñ Fallu. Maanaam dëkk bi daal na ñëpp ànd ak dal, dal mooy lépp. Waaw, comme que ay nañ leen, nañ toog, buur kenn du xay ak moom. Man nag politique ma anuma kenn. Waaw, na ñëpp daal ànd ak dal. Waaw, bu ñu leen aaye masa amul autorisation, dañ toog. Waaw, Yàlla baax na daal moom daal. Te ñu wax ci dund bu seer bi, c'est que man li ma jaaxal seen politiciens yi, ñoom seen bopp rek la ñuy wax, seen bopp rek, ay suñu liste bi, ay suñu les ne yooyu yëpp, xam nga. Mais nañ siy boole tamit dund bi, dund bi seer na, carburant baa ngi nii seer na trop. Waaw, ñun ñoo ngi nii moto la ñu yor, mais affaire yi métti na, amul lu mu métteewut. Waaw, suñu sañoon daal vraiment ñu xoolaat affaire bi, xam nga, xam na affaire yi daal moom yéeme na daal, carburant bi seer na. Waaw, doy na waar daal. Tiit naa kay, ndax borom njaboot laa. Tiit, tiit, tiit dëgg laa def, tiit naa de. Waaw, tiit naa trop. Waaw, parce que dëkk bi amatu sécurité tamit, parce que da ngay ñëw fii di liggéey, sa xel du dal, nga bàyyi njaboot ginnaaw. Li ma li dal nii, li ma dal sama man mi moo dal keneen ak keneen, ñëpp a tiit. Képp kuy julit moom, doomu aadama war ngaa tiit à 100% moom. Loolu moom Yàlla nañu ci Yàlla musal. Li may woo gars yi di woo ndaw yëpp ñu ànd ak dal. Waaw, ndax am réew moom kenn du ko jot, kenn du ko kiyee noonu daal, ànd ak dal daal, dal daal. Waaw, Yàlla defal ñu xéwal, parce que dëkk bi dëkk Maam Bamba la, dëkk Alaaji Malick, waaw, dëkk Maam Baye Niass, ay gars yu baax ñoo fi dëkk, xam nga. Kon boog ñun Sénégal war nañoo mën a joxe bon exemple. Ay su ma sañoon daal, képp kuy jeune daal ñu bàyyee dugg si yooyu quoi. Nguur amul nguur bu dul jeex, bu dul nguur Yàlla. Fira ku weddi laajal Firawna. Waaw, Yàlla wax na daal.
Non, tiitaange bi ma ci am moom bëri na, te bu fekkente ne damay wax, man li ëpp doole jeunesse bi laay waxal, ndax politiciens ñëpp a yem, ñoom ñëpp seen bopp lañ fi nekkal. Comme lu demee ni marche Sonko bi tey jii ñu teg ko loxo, arrêté ko, comme préfet dafa joxe woon ndigal ne nañ ko arrêté, kon da ko waroon a arrêté, ndax ki nga xam ne moo nekk ci état moom moo la ëpp doole. Ndax nguur gi moom nguurug suñ borom la, nguur goo xam ne suñ borom da koy joxe la rek, ku mu ko joxal da nga koy jeexal. Mais tey jii nii li may soñ ci jeunesse bi, bu kenn jaar nga ciy xeex, baa nga ciy xuloo, baa nga ciy xasante, baa nga ciy saagante, ndax li ñu war a lijjanti fi mu toll nii mooy suñu liggéey, ndax liggéey bi moo ñu ñor. Dund gi seer na, ndaw ñu seen xëy bi demeetul noonu, ñi si des nag ñoom ñoo war a lijjanti seen bopp te bañ a lijjanti état. Loolu moom li may wax à chaque fois rek, nee naa leen bu ci kenn basé wu ci état, bu kenn basé wu ci ministre, bu kenn basé wu ci président, doomu aadama heure boo xëyee li la war nekk ci. Ñoom ñëpp seen bopp lañ fi nekkal. Tiitaange moom bëri na, ndax lu nekk moo ci mën a am, mën nañoo taali puna, mën nañoo xeex, mën nañoo rayante, te loolu lépp su boobaa Sénégal benn bopp la, mënuñu koo xar ñaar. Sonko li mu bëgg moom la Macky Sall bëgg, keneen ak keneen li mu bëgg moom la keneen bëgg, kon nañ ko rafetal rek mu jeex benn yoon.
Jeunes yi mu ne jeunes yi, maanaam jeunes yi nga xamante ni ñooy wàcc terrain bi di rayante, ñu leen di gaañ, di leen blessé. Man loolu man ànduma ci quoi. Man pour man nit mën ngaa xeexe neneen nu dul ay wàcc terrain bi di yor ay jaas yi, di yor ay kii, parce que ku ci nekk sa famille yow la yaakaar. Imaginer nga doon kenn ci sa waajur, say mag, say rakk yëpp yaakaar la, nga ñëw jël sa life di ko tayle noonu. Man moom gëmuma loolu quoi. Moom li ma gëm mooy yor naa sama carte, dem nañ ba ci cëppaandaw la, ma xool ki nga xamante ne nii moom laay votel, ma votel ko. Loolu pour man mooy xeex bi nga xam ne ni mooy vrai bi quoi, mais pas wàcc terrain bi di rey sa bopp. Waaw, sama mbokki jeunes yi moom maa leen di ñaax, waaw, nañ ko xeexe neneen doon wàcc terrain bi di, waaw, parce que politiciens yi, xam nga, ku ci nekk yaa ngi jël sa doom nga yóbbu ko Europe muy jàng. Ñoom ñi ñuy xeexal ñi, kenn du ci jël sa doom wàcce ko terrain bi muy xeex yor jaas yi. Kon ñun ñi nga xamante ni ñooy waa Sénégal, ñoom ñoo war a xam suñu bopp bu baax, xam fi ñuy teg suñuy tànk. Ni ñuy xeexe moom mooy yor sa carte d'identité, su élection jotee nga waaxu ndànk dem dugal ko nga koy dugal, jeex na. Pour man loolu mooy xeex bi quoi, mais pas wàcc ci terrain bi di rey sa bopp. Waaw, loolu daal maa leen di ñaax sama mbokk yi jeunes yi, waaw.
Beneen question bi ma la lay mooy li Sonko réagir tey, parce que nañ ko tere noonu doo def marche. Yow loo xalaat, waroon na koo def, waroon naa bàyyi, wala noo gisee yow sa idée?
Non, côté boobu moom man moom du ma ci sori parce que maîtriser wu ma ko carrément quoi. Waaw, maîtriser wu ma ko. Sonko mu mars ak mu bañ a mars, man xam nga.
Est-ce que tiitoo ci Sénégal instant yi ni mu mel?
Non, tiit Sénégal moom passé wul, mooy lii nga xamante ni moom la ñuy waaj nii, parce que su defee marche bi ñëpp dañuy génn, force dara dina fa xew, te loolu gënul ci Sénégal quoi. Vraiment gënul ci Sénégal. Dëkk bi jàmm, ñun jàmm lañ xam quoi. Waaw, jàmm lañ xam. Xeex bi, xuloo bi moom mun na ñàkk quoi pour man.
En tant que Sénégalais, en tant que jeune tamit, bon, maa ngi am yëg-yëg boo xamante ne si jeunes yi laay waxal, sama mbokk yi, sama xarit, sama lépp. Déjà ñu xoolaat seen bopp, xam fi ñu teg seen tànk, xam tamit li ñuy doxee ci maanaam élection yi, parce que képp ku ci nekk yaa ngi xalaat maanaam nan ngay def, ban sacrifice ngay def pour jot réew mi, ban sacrifice ngay def pour jot àdduna bi. Déjà ak ku mu mën di doon tamit, ngeen bàyyi xel te xalaat ne maanaam ñii nekk lu ñu fi nekkal goo xamante ne si war nañoo mën a reyante pour ñoom. Waaw, dëgg la, tiit naa parce que tamit sama mbokku Jeunes yi laay waxal instant bi, ku ci nekk na nga xalaat ne maanaam da ngaa war a liggéey, da ngaa war a daan sa doole, doon def la nga xamante ne si képp ku ci nekk say waajur yow la yaakaar. Kon nag dèjà war nga mën a xalaat beneen xalaat bu dul ay nekk ci fii di xaayante xeer, di def yoon yoo nga xamante ne si képp ku ci nekk ñoom fañ toog fa la ñuy toog de, duñ leen faale sax dèjà. Mais ñun ñi nga xamante ne ñooy xale yi, ñooy jeunes yi, ñoo war a xam suñu bopp, xam ne dañoo war a liggéey daan suñu doole, bàyyi politiciens yi ñuy topp di leen amal doole dooleem boo xamante ne si ñoom daanaka buñ amee réew mi sax duñ ñu faale, duñ ñu gëstu.
Waaw, yëg-yëg bi mooy ñaari groupe la, muy pouvoir bi ak opposition bi. Ni ma la ko mën a waxee, ñaari gàddi golo la rek, ñaari gàddi golo la. Koo ci ne moo tax da ngay wax la neex, mais man yaakaar naa fi Sénégal toll, du ñi ci pouvoir bi ñoo ñuy génne ci liñ ne, du it opposition moo ñu ciy génne. Ndax nit bu sàmmul kàddoom tey wax, bu la nee dinaa la génne ci lii, yaa ngi ci coono. Ki fi ne it sàmmul kàddoom di def li ko neex, ndax yenn it doo doole la de. Ndax kenn ku ne am nga àq, am nga loo am, am nga loo yoral sa bopp, am na lu ñu la yoral. Waaye boole li nga yor ak la ñuy yor lépp nga téye ko ci sa loxo, wane sa doole. Ah, doole ku ko Yàlla jox war ngaa mën a yërëme, war ngaa mën a xoolaat sa bopp. Waaw, bu njëkk yar moo amoon, jikko am. Léegi nag yar moo manqué, jikko feeñ. Ku tiitut gone nga. Li ñuy dund nii, ku ci tiitut gone nga. Ndax bu fekkee kenn ku ne la la neex ak la neex sa waay, na ko maam Abdou Aziz doon waxee, nga bëgg a dund loolu, ku ci tiitut gone nga. Am réew it mënta nekk am réew ñu ne 17 millions d'habitants, lu matul 1 million di tedd, ñi ci des di torox. Fi mu nekk nii, li gën a métti mooy askan wi ñoo gën a dee. Nga yëkkati 80 000 francs di ko jox nit, yokk kilo ceeb 400 francs, mécanicien bi fortaatu ak ka yor ay dàll di ko jaay ak uude ba ak kay jaay tànganaam. Xanaa loolu kañ nga wàññoon ko ci ceeb boobu moo gën. 80 000 ñu ngi ko jox sëñ ñooñ dong nga ko jox, joxoo ko ñuy jëriñe. Ña ngi ko jox, da ngay tànn ña la neex nga jox leen ko. Noonu woowu yorinum réew, ku nekk ku ci nekk tiito it da ngay wax lu la neex. Waaw, loolu njàngat bi ci nekk mooy nit day am kilifa. Jeunesse bi nañ nangu am kilifa, waaye nag bu ñu amee kilifa it, bu ñu maslaa mukk bañ maasal leen. Génn mënul di ñàkk nag, ndax doomu aadama yi nag am na nooy maslaa ak moom bëgg laa maasal, da ngay lànk. Boobu ba loolu laay dénk xale yi, nañu góorgóorlu am kilifa, waaye bu ñu nangu mukk nag ku leen maasale.
Waaw, foofu day ton laaj bi nga ma laaj, c'est très simple pour tontu ci. Ndax marche moom, ku bëgg a marche dañ ko war a bàyyi mu marche. Man loolu laa xam, loolu laa gëm. Kenn ku nekk bu ne dafa bëgg a marche, nañ ko bàyyi, encadré ko mu marche sans bruit, sans yàq dara. Parce que Europe laay dund te la fa nekk mooy boo bëggee marche dañ lay encadré nga marche ni nga bëggee sans problème. Kon ku bëgg a marche nañ ko bàyyi mu marche, parce que bu ñi nar a taal dëkk bi mooy ñi nga xam ne dañuy tere nit ñi marche. Parce que ku bëgg a marche nga ne ko doo marche, loolu mën na indi kata. Kon nag li war a mën a nekk mooy état bi nga moo am doole, Yàlla moo ko dénk doole. Bu ñëwee néew doole, bu ñu bëggee marche nañ leen bàyyi ñu marche. Man de loolu laa gis. Marche moom, ku bëgg a marche nañ la bàyyi nga marche, su ko defee dëkk bi jëm kanam. Non, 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 maanaam li waral bruit boobu ak ñi ciy dee ak ñi ciy gaañu yëpp, état bi moo jël responsabilité bi, parce que mooy tere nit ñi marche. Mais boo gisee côté pouvoir bi, kenn du ci gaañu. Ñi ci gaañu ñooy waliyaan yi nga xam dañu jóge fële, te ñooñu dañuy revendiquer. Du pas Ousmane Sonko, du keneen ak keneen. Képp ku mën a nekk, yow mi taxaw ni boo bëggee marche dañ la war a bàyyi nga marche, ñu encadré la, pas Ousmane Sonko, pas keneen. Tere boobu ñuy tere moo waral nit ñi di ci gaañu, waaye bu doon dañ leen di encadré, génne ñi mu war a demee. Marche bi passé gis nga ko, dañ ko encadré normalement, amul benn bruit, ñu marche. Kon pourquoi pas ñu war a mën a bàyyi nit ñi ñu marche normal, dëkk bi jëm kanam.
Information.